Di jaajëfal ñëpp nag ci teewaay bi. Xam naa sunuy kàddu tey dafa doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla déclaration la, ndax toll nañ foo xamante ni période élection lañ nekk, te kenn ku nekk mu ngi ñëw, ndax mairie bi wax dëgg Yàlla 2014 lañ commencé di ci Bambilor di samp mairie bi ba tey Cité Dabakh sentirul ci boppam. Naxaate yi nag dafa bëri, dafa doy quoi, ndax li tax mu doy mooy actuellement nii Cité Dabakh toll na foo xamante ni tey askan wi ñu ngi yokku, mais amuñu ndox, amuñu courant, courant bu je veux dire doyul quoi, amuñu lenn loo xamante ni sentir nañ ci suñu bopp. Moo tax nag comme ñu ngi woon ci toll foo xamante ni wax dëgg Yàlla boobu ba léegi campagne bi mu commencé léegi ñu ngi jàpp suñu njàmbur, tey il est temps ñu déclarer. Déclaration bi nag mooy présentement fii may wax ak yéen, soxna Mariama mii, Yàlla dafa dogal Modou Sall Diop nommé ko comme conseillère, def ko ci liste bi. Et je le dis à haute voix, ñi weddi loolu nañ dem xool liste Modou Sall Diop ba xam duñu fekk Mariama Niang. Di retourner encore di wax ne lépp lu nga xamante ni daal ñun décidé nañ ko tey mooy boycotté nañ monsieur le maire muy Ndiagne Diop, dem ànd ak Modou Sall votel ko ba luñ ci góobee gar ko, parce que dafa am loo xamante ni nag naxaate yi dafa doy, ndax chaque jour ñu wax ne dinañ leen indil nangam, dinañ leen indil nangam, te indiluñ dara. Pare woon nañ pour jàppale ko moom, mais actuellement nii wax dëgg Yàlla ça fait ñaata temps ñu ngi toog di déglu, dégguñu dara. Kon nag présentement ñu ngi yemale foofu sunu déclaration, wax ne bés ni ki tey waa Cité Dabakh ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen ànd ak ñun ci votel Modou Sall Diop.
Ousseynou daanaka wax na su wax ji yëpp, ndax li may jooy moom lay jooy, te waa quartier bi tamit moom la ñuy jooy. Kon tey jii buñ si amee li nga xamante ni ñu ngi si am yaakaar pour dugg ci maire bi, muy Modou Sall gagné maire bi, ñun ñu mën saa mën a dugg li ñuy naqari si quartier bi ak li fi war a dugg te dugg fi, bu boobaa ñu mën koo lijjanti mu dugg si quartier bi. Ndax idda yaa ngi si dëkk bi di dugg si maire bi te ñun gisuñu si dara. Oto mbalit waxaale wuñu ko, ndox mi gisaguñ ko, te xam nga ne dëkk jamono ji fi ñu toll nii yenn yenn noo yenn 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 ba suñu bopp yëpp di metti ndax ñàkk ndox. Te war nañ koo mën a am ndax si maire bi lañ bokk, war nañoo mën a am ndox ak yeneen yeneen yoo xamante ni mu ngi dugg si dëkk bii dëkk bi, te ñun waa Cité Dabakh gisuñu si dara. Kii nag Ndiagne Diop nag moom ñoo doon ànd ak moom, xëy na xam ne kii sax waaye man xamuma, te nit booy ànd ak moom te xamu la sañ ngaa dem fañ la xamee. Te Modou Sall ba ñuy départ ak Ndiagne Diop ba léegi Modou Sall musul teggi tànkam, nii xale ñii mag ñëpp a ko xam, ndax du xaalis bu mu ñuy jox, du neexal bu mu ñuy neexal, waaye yëg doom aadama bi mu yëg doom aadama moom lañ ko njëkk a namee. Parce que nit ki tam nit ki boo koy may àddina bu dul jeex te yëgoo ko amul njariñ, xamoo ko amul njariñ. Te man su may ànd ak ki ne si mairie bi, ànduma ak fekk Ousseynou ne ci ginnaaw tali bi, man naa ànd ak Ousseynou mi si ginnaaw tali bi, kañ laa egg si biir mairie bi? Du ma yegg ka ca biir mairie bi laa soxla, ndax ñi sama ginnaaw ñooñ man lañ yaakaar ginnaaw Yàlla yonent bi, man tam ma yaakaar monsieur le maire ba ca mairie ba, kon Moussa laa ci yaakaar. Ah, kon Moussa laa ci yaakaar, waaye mënuma ut ku may dogaale sama diggante ak Moussa la. Te Moussa da yëg na ma yëg gi nga xamante nii bi mu demee ba nga xamante nii boole na ma si conseil yi, waa ta otom la taal ñëw ba daagu sama buntu kër bi. Pourtant mënoon na ma woo téléphone wax ma ko rek, waaye dafa taal otom ñëw ba fii gaare, yëguma ko sax, fii laa toog rek mun a déret. Bi mu yëgsee ñëw toog ne ma boole naa la si liste bi, laaj na ma sama identité nag, waaye fàtte woon naa loolu. Ma ne ko aha, mu ne ma waaw, ma ne ko kon nag baax na. Ma kontaante ko kontaante goo xamante nii bu ma sax sama mbooloo mi ñëwee, muy waa natt beeg waa dëkk bi, ñoom ñëpp dañ see kontaan rafetlu ko. Moo waral sargal bii tey, sargal bii moo waral moom, ndax nee naa ko nag woo nga naa su buuxum soow. Waaw, ji nga nu ngor, ji ñu jom, ji ñu fulla ak fayda, waaye dinañ la si fekk si ba mu jeex, ndax fi nga fi fekk loolu mooy seen ndox. Xaar ñu ku ñuy defar, xaar ñu ku ñuy may, xaar ñu ku ñuy jàppale, dañoo pare doog a taxaw.
Dañoo pare démb, tey doog a taxaw. Te pare nañ kun moom mu falu si mairie bii fii, changement bi fi amaat, dinañ xam beneen changement bu bokkul ak bi fi nekk tey. Ndax ñaan nañ Yàlla sunu fii nii, sunu xale yi li ñuy jéggaane di ko wuti mu dugg sunu biir dëkk bii. Ndax boobu ba tey maa ngi ñaan ay ñaari terrain yu ma mën a amal sunu bopp pour ubbi fi sunu usine boppa, nii góor, nii jigéen, nii mag, nii ndaw, ku ne di si xëy. Ndax bëgg avancement bi ñëpp am, moom lañ bëgg ñun ñii. Duñu fa ay luyaas, ay dëkk lañ. Ku ne dangaa jënd sa parcelle ñëw toog fas yéene koo liggéey nag. Yàlla def nag ñu boole ñun ñëpp, ñu sunu xol yi nekk benn. Koo si waxal kii kii, loolu lay fekk se ñu si kontaante nag, kenn réerulu ak sa morom. Kon buñ ne Mor Salla rek, Mor Salla la. Sunu carte bi nag, Mor Salla moo ko moom.
Foog ñu gëm ne Cité Dabakh lañ dëkk, nangu ne Cité Dabakh lañ dëkk, fier ci Cité Dabakh lañ dëkk. Cité Dabakh nag, ku ñu yëg ñu yëg ko. Àdduna suñu borom rek ay joxe, du monsieur le maire, du keneen. Boobu ba léegi ànduñu ak monsieur le maire, mosuñoo ànd ak monsieur le maire, te duñu ànd ak moom. Te lu ne mu ngi am ci quartier bi. Lépp lu ñu bëgg a jël di ko def, yëgal nañ ko ko, chaque fois du sotti. Suñuy problème ñëpp xam nañ ko, parce que ndox bokk na ci loolu, kenn du ko waxtaanee fii. Problème boobu noonu bokk na ci jigéen ñi, ku leen gis rek da nga leen di yërëm fii. Waaw, te projet boo xamante ne ndox bi à ci tali bi 1 mètre mu ngi fa, ci biir église bi fi nekk ndox ngi fa. Defar projet préforma ba mu pare, indil ko montant bi, indil ko lépp, mënul ñu sottil ba ci ay 2 jours élection ak une semaine élection nga ñuy ñëw naan ñu indil leen kayit yeeg indi leen nangam. Na ko wax ñeneen. Fii du ñu ay dof tamit, dañoo dépassé cadre boobu. Oto mbalit ñàkk bokk ak moom moo téye oto mbalit dugg fii, ñëpp gis nañ ko. Oto mbalit daan na fi dugg, ndax lan? Ousseynou bo àndu tax moom oto mbalit bi du dugg. Loolu foo ko gis? Même suñu àndu tax yow, mais li nga war a def da nga ko war a def rek. Ñun nag dañoo am ay points yoo xamante ne képp ku ñu ànd muy Mor Salla Diop la ñu àndal, dëggal nag suñu bopp. Jeunesse bi Mor Salla Diop la ñu àndal, ragaluñu ci dara, ragaluñu ci dara. Waaw, wax naa ko sànq, suñu borom la ñu yaakaar, amul leen lu ñu ragal. Mor Salla mayuñu terrain, monsieur le maire mayuñu terrain, amul lenn lu ñu leen yaakaaree. Lépp lu ñu leen di sant rek, lu ñu war a def la, moo tax ñu war ko def. Mais leneen loo xamante ne war du seen mbër, duñ leen sax soxla. Ousseynou Ata Mariam doy nañ sëkk. Waaw, ndax suy saa suñ jaaxle ci ñoom lañ jëm. Waaw, léegi nag ñun suñu problème su weesoo ndox beeg kii bi, jigéen ñi dañoo bëgg liggéey comme yëpp, comme gox yëpp niñ koy defee. Suuf si nii muy dagg di ko jaay, suuf si du suufam. Suuf si du suufam. Suñu espace public yi naka bàyyi. Dëkk àdduna dafa laaj cadre de vie, lépp du dëkk. Àdduna lépp du dëkk. Soo gisee ñëpp di daw feneen di ñëw si fii, parce que fa nga dëkkoon da ngeen xat, amul cadre de vie, amul terrain, amul sport, amul dara. Ñun nag Yàlla defal nañu Cité Dabakh lépp am na fi. Mais ku gëmma rek, ñoom ñooñu xam nañ seen bopp. Dinañ ñëw dagg suuf si jël ko te duñ ko nangu. Suñu bakkeen lañ ci teg. Waaw, suuf soosu dañoo bëgg a suuf soosu su taxawee, dañoo bëgg a jigéen ñi am ci ñaari terrain, def ko usine di liggéey comme ñëpp. Fi ñëpp di jaar, yeneen secteur, yeneen gox yëpp xam nañ ko. Jigéen ñi dañ ko bëgg. Social bi, mairie ñëpp xam nañ ne ay lu xew day def social, Korité day def social, Tabaski day def social, yeneen ak yeneen. Mais social yi dañuy tëb Cité Dabakh. Yow da ngay toog rek di gis ñu naan la ay pomme de terre dugg na fi, wala pomme de terre yi ñun dañ ko moom, dañ ko warul jot.
Très bien.
Ah.
Très bien.
Nangam ak nangam dañ ko warul jot. Yooyu yëpp nag bëgg nañ nag su Mor Salla Diop faloo yëpp dina fi ñëw. Waaw, ànd nañ Mor Salla Diop tey, ànd nañ wax moom ëllëg.
Dama ne ñun waa Cité Dabakh, ku Mariama ànd rek ànd nañoo ak moom.
Très bien.
Ku Ousseynou Mbaye ànd rek ànd nañoo ak moom. Ndax ba ñu sonnee, garab yi ni fi tàyyi, jaan yi dinu dogaale, gole yi dinu tiital. Lu mu guddi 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 boo woowee Ousseynou mu jóg. Lu mu naaj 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 boo woowee Ousseynou mu jóg. Du la ni damay door a wàcc, du la ni damaa sonn. Ñun nag dañoo wax bay bëgg a dee. Ngañ Jóob dikk na fi, ñu ne ko ay doo daanu la ñu bëgg, ndax sunu sët yi ak sunu doom yi dañuy jéggi tali bi di dem. Ñun gis nañu doo daanu yi fii, ñu teg fi doo daanu yi ba mu neex leen, ñu jël ko yóbbu fu leen neex, bàyyi ñu. Xanaa ñun du ñuy nit. Soo bëggee nit ki ànd ak yow nag, da nga koy jàppale ci la mu bëgg. Waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, kii defar dëkk bi la ñu bëgg. Waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, kii defar dëkk bi moom la ñu bëgg. Loolu rek laa ciy wax. Ki ñu jàppale rek moom la ñuy jàppale.